Waaw kay mbokk yi, mi ngi noonu. Yow mi doon laaj wàllu tul, yow mi nga xam ne dangaa bëgg tul, nga xam ni pistolet du, maanaam ballu pistolet du lu dugg, jaasi du lu dugg, paaka du lu dugg, leesar sax du la dagg, maanaam lépp lu jëm ci wàllu weñ du lu dugg ci kàttanu suñu borom Yàlla. Boo ko takkee fu la neex mën ngaa dugg ci kàttanu Yàlla, kaaraange rek ngay nekkee. Gis nga ni ñu koy defaree nii, incha Allah rabbi jàppandi na incha Allah. Képp ku ko yittewoo rek, wax naa la nga woote ci numéro yooyu, muy 77 180 73 44, wala nga woote 70 692 89 88, incha Allah rabbi. Chérif Alioune Badara Sy borom def kis mooy defar gàllaaj yi incha Allah. Képp ko xam dafa bëgg tul nga xam ne paaka, maanaam arme du dugg ci yow ci kàttan Yàlla incha Allah. Mbokk yi, yéen ñi nga xam da ngeen yëngu ci wàllu arme, maanaam yi nga xam ne ci armée bi ngeen nekk ak ñi nga xam dañuy sécurité, yéen ñëpp incha Allah rabbi, ndomb laa ngi nii. Gis nga béy bu weex, maanaam deru béy bu weex lañ ko booleel, deru béy bu weex ñaari gaw lay doon incha Allah rabbi. Danga koy takk sa ndigg ci kàttan Yàlla, amul lenn loo xam ne weñ laax du la dugg ci kàttan suñu borom Yàlla incha Allah rabbi. Mi ngi noonu, képp ku ko yittewoo rek, wax naa la nga woote ci numéro yooyu incha Allah. Na yaatu na ko ñëpp partagé incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.